Defe nga ne Sonko ak Diomaye, yow karaag yi, ay ñoom Abdourahmane Sarr, ay Cheikh Diba, dinañ wax Pape Djibril di ko dindi.
Et ku mel ni Pape Malick Ndour aussi. Andi
Pape Malick Ndour man, waaw, may ma jàmm nga naan Pape Malick.
Ah, économiste la.
Pape Malick de, yow boo xamoon tuuti ci économie, maanaam boo dootoo seetaan Saneex, moom ngay seetaan. Pape Malick mooy seul opposant bu ñëw ci penc bi, nee na moom mooy opposé wu, te boo ko nee ñëwal débattre rek diw mu lànk. Mas ngaa gis benn opposant bu ñu ne ñu ngi lay indil nitu pouvoir ngeen débat nga lànk? Mas nga koo gis ci Pape Malick? Loolu moom Pape Malick ko njëkk a def ci réew mi. Nee na du débat ak Amadou Ba, du débat ak Babo, du débat ak Ngagne Demba, nee na daal moom du débat ak kenn. Te maanaam Pape Malick mooy wax léegi, buñ ko dindee suba du ci ñëwaat, day continuer moom. Comme moom, est-ce que moom yaakaaru ne mooy président? Moom doxinu président de la République
Macky Sall tabaat na ko, yeesalaat na cër.
De bu ko tabut ko muy tabb, xanaa Abdou Nguer lay tabb. Pape Malick Ndour boo ko tabut koy tabb? Wax ma keneen rek ku topp ci ginnaaw koo xam ne xam na dara. Et puis ay naxaate la rek. Ab parti.
Parce que APR des na ay kàngam yu fa nekk nag.
Kan? Kan la?
Ay ñoom Omar Youm nga fa.
Omar Youm moo la fa nekkal.
Ay ñoom Ñoom ñëpp ñu nga fa.
Waaye may ñu nga naan Omar Youm. Thérèse bana, Omar Youm bana, dañ la ko waxul rek.
Ñoom nee
Maa leen ko waxal fii, Thérèse bana. Thérèse de bu ko Macky Sall, Thérèse de bu ko Macky Sall bëggoon a jox dara, APR du ko jël, te Macky Sall du ko tab mu dara.
Ak Thérèse taxawaay
Non, gars yi dañoo bàyyi bu yàgg te yëguñu ko yow.
Boo amee leneen loo ciy dolli, Cheikh Bara, pour.
Omar Youm de, xam nga ne yow Omar ak ñoom Seydou Gueye fan ya daje nañ ma ko xanaa saa foo ne ñooñu banañ. Dañu ko mënta wax rek, man maa leen koy waxal fii nag.
Ok.
Aïssata Tall bàyyi na.
Nañ conférence de presse.
Aïssata Tall bàyyi na, Abdou Mbow bàyyi na, Abdou Mbow.
Dégg nga Abdou Mbow lu mu Abdou Mbow génn na barki
Koo kañ nga gëj a gis Abdou Mbow? Bàyyi na. bàyyi na bu yàgg nga naan ma lan day maslaa rek.
Nan la bàyyi Abdou Mbow? Ñi ci ñi gën a jege Macky Sall la bokk, te Abdou Mbow dégg nga li mu wax, nee na ku yaakaar ne dañ leen di bàyyi APR parti buy dee la, yaa ngi nax sa bopp.
Abdou Mbow anamu? Kañ nga gëj a gis? Budul bii ngay wax ni, kañ nga gëj a gis? Gars yi bàyyi nañ bu yàgg.
Ok.
D'accord.
Merci pour ces
Débat bi ci boppam lañ attanuñ ko, mënuñoo bokk ci débat bii.
Merci pour
Gars yi ay débat économie la ñuy wax ak yooyu de. Waaw, boo xamul dara boo ci waxee da ngay feeñ. Moo tax gars yi yëpp banan, ñoom ñëpp ñu ngi toog di seetaan affaire yi léegi.
D'accord. Alors
Cheikh Bara, jaajëf. Ah alors soxna Lalla, dafa am ku nu dab ci jotaay waxtaan wi.
Grand
Mu am fi taxawaay wu am solo. Dañ koy dugal mu nuyoo fi mu yem, ñu may ko ci mu indi ci ay leeral laata ñuy jàll. Abbas Sow, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci sa sañse gu rafet gi. Xam naa nag yaa ngi teelu dund safar gi, waaye mënoon nga ma ci woon indaaleel.
Yaa Moussa, maa ngi lay delloo nuyoo. Maa ngi Baax a baax a baax.
Li nga sol rafet na trop. Mënoon nga ma may ma pare présenté la ak li nga sol ni mu rafete, mais comme da nga këf wax ji dugg la.
Àggali.
Ay ca.
Àggali waay.
Waaw, safarisel.
Mbaxane bi moom fu mu jógee?
Safarisel ci safar gi la, damay safariser rek.
Mais gis naa kenn ci commentaire.
Dañ ma wax ne ma gan gi ngay dalal bu solal mbaxana.
Nee na nga ñëw mu may la mbaxana bu rafet.
Cheikh Bara, dafa am dañoo am contentieux, après di nga ci wax.
Président ki lay boobu.
Ah, yow Cabral ngay wax.
Kumba Yàlla.
Kumba Yàlla, waaw.
Soriwul Kumba Yàlla bu xonqoon tuuti de. Donc may sant Yàlla di jullu ci Seydina Muhammad Salaam, di jéggalu bu baax ci mbokku téléspectateurs yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Xam nga réew mi fànn bu ne da nga fay nekk di liggéey.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy li ñu war. Fa ma nekkoon fa amoon ndaje bu mag bi nga xam ne day wàcc lu ñuy tuddee fii Sénégal, muy le forum Investir in Sénégal. Ñu dajale mboolem kuréelu ambassadeur te nekk ci biir réew mi, ñu doon ko waxtaane. Ma nekkoon fa nag modérateur. May sant Yàlla ginnaaw tey ñu am jano ak ki nga xam ne kilifa la, muy Cheikh Bara. Cheikh Bara, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Di am mbégte ci jano ak moom, waaye di nuyu sama grand Lay Mbow. Ah grand, maa ngi lay delloo siyaar, grand jëwrin ak soxna Lalla.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, donc nag xaw ma waxtaan gi fu mu toll, mais ku dawee rek amatoo kaddu. Dañoo mënta bañ a jëmmal suñu jëmm rek ci jotaay bi, parce que comme rendez-vous la, moo tax bi mu jeexee rek ñu daldi si ñëw rek toog. Waaye nag moom fu ñu fekk waxtaan gi rek ñu bàyyi ko fa rek àggale, incha Allah.
Waaw, fii nga fekk waxtaan wi ci lañ lay introduire, nga am sa temps de parole ci sa décryptage par rapport à ce qui a été lancé vendredi dernier 1er août par le PM Ousmane Sonko, mu nekk jubanti kom bi muy plan De redressement bi nga xamante ni leeral na contours yi, leeral na les tenants et les aboutissants. Alors ban impact ci askan wi ginnaaw weer yi jàll ak jafe-jafe yi nga xamante ne régime bi mi ngi ko daan jànkanteel, naka lañ mën a jàngatee li xew kero ak yow it leeral yi nga ñu ci mën a defal, Abbas Sow?
Ça renvoie ci le premier visionnaire africain di sénégalais, Mamadou Dia. Keroog bi mu dajalee lu jëm ci wàllu koom-koom, ña cay yëngu ci biir réew mi, nekk ci bitim réew, jox gëdd ak cër Afrique, nga xam ne Afrique boobu la jamono tabax koom-koomam dafa nekkoon lu yitteel askan wi yépp. Mu créer ay infrastructures, créer ay structures, créer ay kuréel yoo xamante ni buñ ci sukkandiku woon tey Afrique nii mu diggee suux, mënoon nañu jàpp ni que ni Afrique romboon na fi. Waaye comme on dit, leader bu ne da ngay dëppook sa jamono, jamono ju ne nga am leader bi nga xamante ne moom la Yàlla di indi. Kii ñu Yàlla indil nag, il se nomme Ousmane Sonko, ànd ak tandemu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu jël un temps xool sunu koom-koom, la ca dox, la ca doxul, fan la taggatembe taxaw bañ a dem. Mu analyser les agrégats macroéconomiques yi nga xam ni moom la Sénégal engrangé en dehors du pays, calculer le PIB national, calculer les agrégats yi nga xamante ne sunu koom-koom tey bu jaaroon fa mu waroon a jaar ci 30 années yu mujj yi, kon tey kenn du wax plan de redressement. Li mu njëkk a firnde nag, c'est l'échec des politiques publiques en matière de prise en charge économique et sociale. Programme bu ne juddu na fi, programme bu ne, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall, façon programme de redressement bu ne juddu na fi. Mais li mu wane ci njeexital gi mooy c'est l'échec total. Wante nag ci gëstu yi keroog, gis nga le ministre de l'Économie et des Finances, orientation bi mu joxe sur les agrégats macroéconomiques. Ñu ni kon nag le redressement s'impose. Bu ñu nee redressement, c'est parce que li bon dafa ëpp. Redressement parce que am na loo xamante ni nan ko bëggee woon def, defewuñu ko ni mu waree ak ni mu dëppewee ak koom-koom lu mu laaj aujourd'hui dans le monde. Premier ministre bi mu jëlee parole, il a tenu un discours rassurant. Li tax mu rassuré ma man, parce que dafa laal des leviers du secteur économique, mu adossé ko sur le plan de redressement social. Économie mooy defar social, koom-koom mooy indi njeexital ci social. Mais yooyu àndule naxe mbaay lay doon. Kon nag l'orientation bi mu fixé, wax na ni am na loo xamante ni buñ ko bëggee tirer, il faut que mu am des chaînes yoo xam ni day dëgër. D'abord corruption. Li ñu gën a tardeel ci sunu koom-koom, ce sont les actes de corruption. Ay nit yu toog ci seen bureau di encaisser quatre, cinq, six fois leur salaire du mois te amul njeexital ci sunu koom-koom. Loolu di premier acte. Redressement bi faw mu daal secteur bu ne nag. Lu jëm ci industrie extractive, ñaata kuréel ñoo ci am licence, ñaata ñoo fiy exploité te amuñu licence su exploiter nos ressources? Loolu je pense que faut que ñu corriger ko. Mu indi sur les taxes, comment taxes yi nga xam ne moom la ñuy fay, nan la stratégie bi mënee apporter une solution. Mu ni moom sa stratégie, c'est d'élargir la base ba pare yokk ñi nga xamante ne day dugal koom-koom ci biir réew mi. Mu ciblé nag secteur yoo xam ne tey ci àdduna koom-koom bu ci jëm kanam rek foofu nga ko mën a jëlee. Moo xam dans la stratégie de l'industrie touristique, day doxal koom-koom.
Ñii ñëw di visiter Sénégal, taxe yu ñuy fay, rawatina visa yi, dégg nga ko. Pourquoi tey jii ab réew bu bëggee ñëw dugg Sénégal, mu ñëw dugg mel na ku yore sa caabi kër? Ñun bu ñu bëggee génn, ñu fay seen ambassade yi xaalis bu dul jeex. Réciprocité, loolu tamit day indi koom-koom. Mu ne la tabac, cigarette deful lu muy yàq nit. Bañ nañu ba dañu exiger ñiy jaay cigarette ci àdduna wërngal këpp, ci paquet yi sax dañ fay def effigie que le tabac tue. Léegi nag ku bëgg a tux sa tux rek, mais nañ ko def taxe boo xamante ni au moins boo ci mënta génn di nga fay taxe boo xamante ni dina renflouer nos caisses. Mieux, lu jëm ci wàllu alcool, ban njeexital la am, lu muy yàq sa jeunesse? Kon ñooñu tamit boo leen fixer des taxes, dafay doon loo xamante ni day rafet, waaye mu indi un potentiel économique set mu jëm ci dédouanement ko ci 10 ans. Je pense que c'est une valeur sûre. La diaspora en avait besoin, nous les Sénégalais, nous en avons besoin. Boo jëlee les gros porteurs nga yóbbu ko ci 15 ans, lan lay indi? Mooy camion yu yàgg yi fi nekkoon, nga xam ne yu ci bëri auto colon la, dinañu changer le parc. Boo changer parc boobu, changer waale de sa parc de transport. Tey jii, pourquoi ñun taxi yi fiy daw depuis 1960 ba tey waruñu ko mën a changer? Il faut que ñu changer ko. Da ngay dugg ci taxi mu tàng, mais yow balaa ngaa wàcc sax da ngay mer, saxaar si topp la, xotti sa yére. Donc loolu, je pense que c'est des politiques sûres qui vont dans un temps record permettre au Sénégal de souffler. Maintenant nag, le social dans tout ça, pari boobu la ñu war a réussir. Réussir pari bi mooy li nga xam ne dañ koy capter comme ay fonds muy jëm ci wàllu ndimbal askan bi, na yegg ci askan.